Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen yéen ñi suivre 4appuis yi, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Tey ñu ngi fii Yoff, seet si fii Serigne Modou Touré, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy wàllum seet, wàllum ñaan ak wàllum kaaraange. Ginnaaw ba nga xamante ni fa ñële passé seexoon nañ benn waxtaan, mu yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci combat bi doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Yàlla dogal na li mu ci waxoon lépp ñu gis ko ci. Tey ñu ñëwaat fii seet si ko Yoff, mu ñu fas yéene ñëwaat ci wax jooju, lu taxoon mu wax ko, ak tamit est-ce que am na leen mbir mu bees mu gisaat ci combat bi, ginnaaw ba nga xamante ni dégg nañ Modou Lo déclaré benn blessure am, ñëpp dégg ko, loolu nañ ci ñëwaat. Est-ce que gis na ci lu bees ci combat bi waam wala déet? Dañ koy nuyu, bàyyi ak mu nuyoo ngi si taan ngi dugg ci waxtaan bi. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooleem askanu Sénégal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sama kàddu gi fekk leen ci jàmm, te di ñaan Yàlla sunu borom yërmande ak jàmm ak yiw mu baril ko ci sunu réew mii di Sénégal, te xalifa généraux yi fi nekk yépp, Yàlla sunu borom guddal seeni fan te gën a dëgëral seeni taxawaay te mottali seen yéene ci liggéeyub islaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah. Sëñ bi, fi ñu dooree waxtaan bi, nit ki nga xam ne dafa nekk ci place, bëgg sax ci place, bëgg fa yàgg maanaam, est-ce que tey bu jokkoo woon ak yow, am nga ci saafara yoo ko mën a jox?
Waaw, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla rek, ndaxte Yàlla moom mooy aji màgg ji, te it ci moom rek la ñuy toroxlu, te it moom mooy delluwaay bi. Lépp loo xam ne si am nañ ko, wala lépp loo xam ne nit ñi séentu nañ ko ci ñun ba di ñu ko yaakaare, Yàlla sunu borom moo ñu ko jagleel, moo ñu ko dimbalee. Kon mënuñoo bàkku ci kanamu Yàlla sunu borom, Yàlla rek moo yelloo bàkku. Waaye li nga xam ne si mooy aajo bi nga may laaj, alhamdulilah, Yàlla sunu borom wërsëgal na ma ci ba mu doy. Ginnaaw nit ki nga xam ne si dafa nekk ci këram te mënta lijjanti dara ba mu sotti, mënta am dara, mënta am benn liggéey, ginnaaw kooku mën ngaa lijjanti àddunaam ba Yàlla sunu borom wërsëgal ko, ubbil ko ay tawféex. Ku man loolu, yaakaar naa ki nekk ci bërëb di liggéey moom war laa mën a të. Doonte nag moom moodu moodu yi di ko jàmbat bari na lool, nekk ci bërëb di fa liggéey, am ay tubaab yu ñu fa nekkandool, mu mel ne dañ leen di siis ci bërëb ba bay dox ay tànki jéego yi ngir jëlee leen fa. Loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, yor nañ ci ñaan goo xam ne si day aajiwu ñu xam patron ba. Danañ la ci defal ñaan goo xam ci patron ba dana la bëgg ba du la yemale benn emploi boo xam ne si ma nga ci biir place ba. Te it yow lay neex nga jóge fa, waaye li feeg yaa ngi ci place moom, baatu maanaam yeewi nañ la doo ko mas a dégg. Ala kulli xaal.
Bu jëfandikoo ñaan gi nga koy jox.
Bu jëfandikoo ñaan gi ma koy jox, ci kàttanu Yàlla, baatu yeewi nañ la moom du ko mas a dégg. Waaw. Te patron ba moom du ko yemale kenn ci emploi, dana ko bëgg, fonk ko, te ci diir bu gàtt la ciy tàmbalee teg bëtam. Waaw.
Te moom bu nekkee bitim réew sax, bu ngeen jëflantee moom dana gis résultat.
Waa man na samay mbir yi ma yor nag, ñi ci ëpp ci bitim réew, aajo yi ñu may diis lu jëm ci wàllum ay këyit la, wàllum nopp, wàllum bërëbu liggéeykaay yooyu. Waaye képp ku ma ciy jëflanteel, na fekk nga am CP. Képp koo xam ne amoo CP, maa ngi lay ñaan duñ mën a jëflante man ak yow.
Loolu maanaam pour nga mën ko yónnee ñaan yi foofu.
Moo ngoog, pour mu mën koo yóbbal ay ñaanam. Waaye ko nekk fii nag naan ay naana defal ñaan yeeg yooyu noonu, déedéet, loolu mënuma ko wax dëgg Yàlla. Kantaan nag ki nga xam ne si sax dafa nekk foofu bëgg am ay kayit, ah wallahi Yàlla ma tiim, Yàlla wërsëgal na ma ci xam-xam boo xam ne si bu ma ko liggéeyee jox la ko, 2 weer bu ko amee ci sa ndigg li, boo dem boo ñaani jee kayit ñu may la kayit.
Ci 2 weer.
Ci 2 weer. Ba ci ki nga xam ne si dafaa nekk di bëgganteekub jigéen, Yàlla sunu borom dogal ko mu lekkal ko alal ju baree bari, wala jigéen nekk fa di bëgganteeg góor mu lekkal ko alal ju bari, bëgg koo wor, wallahi bu toqee ci sama nopp bii, buñ ci jëflantee man ak moom, lam bëgg dana ko am, lam bëgg. Ba ci ña nga xam ne si dañ fay nekk ñu leen di buntu xatal, jigéen ñi di leen buntu xatal, di leen yóbbu ci yoon ci lu dul dëgg. Képp koo xam ne si yaa ngi ciy jëflanteeg man, la ma lay jox boo ko takkee àdduna du yàgg mukk ba caabi féete la ginnaaw. Te bu fekkee ne ki la tooñ moom moo la yóbbu ca yoon, wallahi lancim yaa koy njëkk a ñibbi, yaa ko njëkk a dellu sa kër fa nga koy bàyyi buñ jëflantee man ak yow.
Waaw. Coow yu mel noonu faral na lu ñu koy bari di dégg ci wàllu ci bitim réew, maanaam nit jóge jële fi soxnaam yóbbu ko foofu, dem ba foofu ñu egg foofu ñu am fay problème.
Waaw, bari na lool luñ ma koy wax nag, wax dëgg Yàlla. Waaye ginnaaw ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ki nga xam ne si Sénégal la la tàmmoo, mu sagal la ci sa digg mbokk, teral la ci sa digg mbokk, kooku moom wax dëgg Yàlla bu demee ba am yéene yóbbu la réew ma rek, desee la tullu dara askan maag mu yóbbu la fa. Kon nga ngor ga nga xam ne si doon na daw démb ak barki démb war naa mën a continuer. Waaye jëflante bi foofu daal ni ma koy déggee, bu dee noonu la demee, ñaaw na loolu wax dëgg Yàlla. Te ñun ñëpp ay sénégalais lañ, mën nañoo wax ne ñoo bokk ndey ak baay, ñoo war a dimbalante ci suñuy biir, waaye waruñoo noonoo ci suñu biir. Man sama gis-gis, rawat na ñu nekk ci àll bi, ndax foofu tumuraanke dafay yomb, kon ku ci nekk war ngaa mën a taxawu sa moroom, waaw.
Macha Allah, am na solo. Foofu la ñu des ba léegi, muy côté bitim réew. Des fois ñu gis nit dem tukki foofu bitim réew, am fa jafe-jafe, maanaam doon jaay ñi jàpp ko wala yeneen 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 façon problème, ba yéen toog teg ko loxo. Est-ce que kooku tey bu la woon am nga ci saafara?
Kooku su ma woon.
Président réew moom nekk, buñ ko téewul ne ko ràpp tëj, wallahi alazim, mbindeef du ko mas a tëj. Wallahi alazim. Te lépp nag dama ciy jiital Yàlla sunu borom, moom rek mooy dogal, ci moom laay sababloo. Waaye dama cee wërsëgal xam-xam boo xam ne dama koo def defati ko. Waaw.
Muy ku am problème ba war a taxaw ci war a dem tribunal, ñu war koo àtte foofu.
Bañ maanaam ki nga xam ne si nee nañ war nañ koo tëj dans la vie, giirug dundam. Billaahi wallahi wa taalaahi, li may wax Yàlla rek laa koy seedeel. Yàlla laa ciy jiital, moom rek a man. Moom moo naan na am mu am, moo naan du am du am. Waaye buñ ci jëflantee ci xam-xam bi ma Yàlla sunu borom wërsëgal, buñ ci jëflantee, àdduna du yàgg mukk ba mu tëdd foofu. Maanaam du fa fanaan benn fan. Ka koy yóbbu ngir bëgg koo tëj, moom ci jëm boppam moo koy njëkk ñibbi këram. Waaw.
Te ci lépp ak jëflante ak ñaan.
Lépp ci jëflante ñaan, lépp.
Loolu à distance lay doon wala comme ni nga wax léegi?
Te daray njabar du ci dox, ndax man lépp sama lépp alxuraan la. Daray njabar du ci dox, ndax man damaa jàpp ne alxuraan moo ëpp doole luy am doole. Na histoire yenent Yàlla Muusa ak Firawna, ku ko jàng xam ne njabar du dara, du dara. Neex Yàlla am, naqar Yàlla am. Moom képp ku la koy wax moom, boo dee boroomu xel, war ngaa xam ne wax dëgg Yàlla kii nekkul ne mooy faj say aajo. Ndax boo ko laajee maamam dana la mi ngi ci biir suuf, boo ko laajee waajuram dana la mi ngi ci biir suuf. Te bu doon neex am naqari am moom, ñaari waajuram yooyu duñ fi jógee ala kulli haal.
Parce que loolu sëñ bi dafa bëri, mais jëflante bi naka lay demee? Da ngeen liggéey à distance wala da nga koy envoyé kii bi ñaan yi?
Dama koy yónnee Waaw, ci kaw mu am CP, ndax lu muy jëfandikoo la moom ci jëmmi boppam, waaw.
ci par GP. Mais bu ko jëfandikoo moom, incha Allah kaso bi Yàlla dina ko ci musal bu baax.
Xam nga am na foo xam ne si du ma fa xuus. Ndax mbir yooyu noonu dafa compliqué pour nga nekk ci réewum Sénégal di ko wax. Parce que am na état boo ci wax dañuy jàpp ne yaa ngi influencé ay nit. Waaye daal sant nañ ci Yàlla sunu borom bu baax ala kulli haalin. Waaw.
Am na solo.
Nit ku ci nekk nag danañ la laaj ban façon problème la ba noppi. Bu fekkee da ngaa nekk ci naka sudul yoon, wax dëgg Yàlla du ma ci jëflante ak yow. Waaye bu fekkee ne dañ laa bëgg a jaay doole tëj la, ala kulli haalin dinaa la ci taxawu na mu waree moom. Waaw. Ci kaw ñu waxtaan ba déggoo.
Ci kaw ñu waxtaan ba déggoo.
Waaw.
Léegi dañu ñëw ci wàllum seet bi. Li tax mooy ay jamono ci ginnaaw wax naa ko léegi, waxoon waxtaanoon nañ fi ci benn combat Modou Lo Ama Baldé, nga am loo ci waxoon. Lu nga xamante ne bëriwuñ maara ay sëriñ ñaankat yu nga xamante ne am nañ fitu wax ci noonu comme ni ñu ko waxee woon. Yàlla def lañ ci waxoon moom lañ ci gis. Wax jooju bi nga déggee ne combat bi reporté nañ ko, est-ce que am nga ci mbetteel?
Xam nga musuma cee am mbetteel. Ndaxte ñaar ya mbir boo ci jiitalee Yàlla rek, Yàlla bégal la ci. Te ku seetaan sama émission bi ma ko waxee ak léegi, yaakaar naa mat na un mois ak genn wàll. Waaye la ma ci wax dafa leeroon naññi. Parce que li ñëwagut moom Yàlla sunu borom rek ko xam. Te jaam bi yelloo wut muy taxaw di bàkku. Ndaxte bi mu jàllee ba émission bi ñu yóbbu ko waar, bari na télévision yi ma ci woo wax dëgg Yàlla. Waaye dama leen a xamal ne man yelloo ma bàkku, Yàlla rek yelloo bàkku. Li ma wax amaana mënoon naa bañ a am. Te buñ dégloo sama wax bu baax, dama ne jot naa koo seet ay yoon yoon, waaye li ma gis wonuñ ma benn yoon na dina am. Daan ne néew ma du am. Kon kooku li mu wax dafa leer. Wonuñ ma benn yoon nga xam ne lu lëndëm la. Waaye la Yàlla sunu borom di dogal nag moom man xaw ma ko. Ala kulli xaal. Ndax dafa am aliwoo ju ñuy wax lawhul mahfuus ak lawhul mahwi wal isbaat. Kooku ku jàng lépp looy wax war nga cee jiital Yàlla. Nga bàyyi xel ne ñaari aliwoo yooyu. Ndax lawhul mahwi wal isbaat mooy aliwoo joo xam ne Yàlla sunu borom mën na cee bind ne lii du am. Ñi dem ba ca biir Yàlla sunu borom soppi ko daan ne lii day am. Bu dee lawhul mahfuus nag la mu fa bind ala kulli xaal dara du ko far. Léegi nag yow boo xamul loolu mënoo wax ci lu ñëwagu daan ne far force nii lay demee. Li nga xam ne si nag man moom laa gisoon ci seet ba laa wax muy combat bi wanuñ mu woon benn yoon fu muy amee. Loolu laa wax teyit bañ ko jàppee 13 mars. Yaakaar naa te mu jege xam ay le 25 jàpp le 20. Am na benn site internet boo xam ne dafa jël sama vidéo dugalaat ko naan waar nar naa amati gan. Man damaa bàyyi xel waar yooyu. Man nee naa leen li ma bàyyi xel mooy waar yowmal xiyam, ndax Yàlla sunu borom dafa am aayab alquran bu mu ma wax. Moom moo ma ko wax mu dugg sama bopp ndax jàng naa ko ci alquran. Muy yawma tubala sarair. Mu ne lépp lu waaye di def, maanaam lépp lu nëbb woon dina feeñ ëllëg. Lépp lu nëbb woon dana feeñ ëllëg keroog yowmal xiyam, muy lu bon, muy lu baax, muy lu rafet, muy lu ñaaw. Kon man waar boobu laa bàyyi xel, waaye du waaru àdduna bi nga xam ne si sama moroomu nit moo may taxaw naan damay siise. Waaw.
Mbir mi daal bettu la woon.
Mbir mi moom bettu ma woon, wax dëgg Yàlla. Bettu ma woon. Mënumaa taxaw mukk nag daan ne du am. Ndax boobaa day mel ne damaa taxaw place Yàlla. Te Yàllaay dogal. Te man sama jëmmi bopp xaw ma woon ne ba xam dinaa fekk bis ba am déet. Kon mënuma caa dogu. Waaye li ma gisoon laa mën a wax muy du am. Man loolu laa gisoon, wax dëgg Yàlla.
Combat bi ba léegi xelu amateur yi xaw na ci jaxasoo ba léegi, reporté nañ ko mais tamit ba jàppaatuñ beneen date. Est-ce que boobaak léegi gis nga ci beneen coppite?
Waa, li ma ci waxoon rek, xam nga nee naa la ba nii may wax ak yow nii, donte nag seetlu ñëwagut te seetluñ la seetloowut am jot la. Waaye bu fekkee ne Yàlla sunu borom dafa dogal média yi di la soxla, c'est normal ngay c'est normalement ngay wax ci actualité. Waaye ba nii may wax ak yow nii gisaguma fu muy amee. Wax dëgg Yàlla, ba nii may wax ak yow nii gisaguma ko.
Te yaa ngi ciy defi gëstu.
Ba nii may wax ak yow nii gisaguma ko, wax dëgg Yàlla. Te la ma ci waxoon bee jàll laa ci waxaat, néew ma du am. Waaye gisaguma benn yoon fu muy amee. Donte nag gis naa nag sama mbokku maarab boo xam ne toog na ci site internet di ma classe naan combat bi dana am ci far force. Maanaam bu ne woon combat bi dana am ci bu neexee Yàlla, Yàlla mën na ko wuy si. Waaye far force googu noonu, Yàlla sunu borom da koy wan ne ko man maay ki sañ mu am ci force. Ana mu tey ji war naa rus a taxaw sax ci télévision di waxati. Li ñëwagut Yàllaa ko xam. Yow li la Yàlla sunu borom wërsëgal yam ca, waaye bu ci boole lu ca bokkut. Ndaxte des fois man damay gis sëriñ boo xam ne daanaka li muy wax moom mooy li Yàlla mën lépp moom mën na ko. Man moom des fois dama koy gis, Yàlla xam dama koy seetaan nii di reetaan, wala ma jékki-jékki daan ah kii de moom ëpp fit moom li man nii lépp de man mënuma ko, wax dëgg Yàlla. Bu ñëwee nag ci wàllum samp nit, dañoo toll ci jamono joo xam ne si bari na commerçant yu may woo yoo xam ne dañoo yëkkati ko woon jékki-jékki di daanu, wala seeni bërëbu liggéeyukaay dox lool jékki-jékki rek suuxewaat. Loolu nag ala kulli xaalin ñaar dana ko faral def, parce que nit ñi dañuy ñaanlu rek. Des fois nit day ñëw ci man daan ne damaa bëgg def loo xam ne si moom li feek jaralu ma moom kenn du jaral. Man damay gàntal loolu. Daan ne mën naa def leen daal, saa boo xëyee ala kulli xaalin Yàlla sunu borom di la wërsëgal loo xam ne si moom doo ñëwee mbindeef mu Yàlla bind. Waaye ñu mel noonu nag nañuy bàyyi xel ne nit mën na leen a gàllankooral seen place, nit mën na leen a téye, ndax wërsëg dañ naan Yàllaa ko mën a téye, waaye njabar dana téye wërsëg, te njabar lu am la. Doonte duma jëfandikoo njabar, waaye Alquran këpp doole. Ala kulli xaalin commerçant bi nga xam ne si dafa ñëw bëgg a yëkkatiku, bëgg a Yàlla sunu borom teel koo teral, ala kulli xaalin bu ñu jëflantee man ak moom ci diir bu gàtt mu gis teraanga yu dul jeex, yëkkatiku te du bu fay bu faaw, waaw.
Commerçant bi nga xam ne dafa bëgg marchandise am gaaw am njarte daal.
Ba ci commerçant bi daanu bëgg a yëkkatiku waat, bu ñu jëflantee man ak loolu xalwatu laa koy jaaree, xalwatu 3 fan. Lépp lu ma ci dogu ci Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla dana ma ko may ala kulli xaalin, waaw.
Loolu macha Allah doy na waar.
Loolu moom dama ciy sant Yàlla bu baax, parce que dama cee waxoon benn wax, ndax dama ne woon ba ci président Macky Sall, bu fekkee ne li may wax ni doy na ko. Nit ñi nag dañ ne maanaam président Macky Sall moom lu mu ci wuti. Maanaam li may wax pour firnde la, ba ma woowoon ba ci paleem, na ma bàyyi ak sama course ak sama kaamil Alxuraan, 3 fan bu ma ko duggee xalwatu, bu ma génnee su ma ñaanee Yàlla sunu waru ne ko tawal mu taw.
Yow mii mën nga def loolu.
Su ma ko duggaloo la wax ma génn, bu ma ne koo tawal tawut, nañ ma dóoru bal. Baa li des ci sama àdduna moom na doon prison bi. Xanaa looloo gën a yéeme.
Teg waaw, loolu lay wax dëgg Yàlla.
Xam nga problème mooy nit ki nga xam ne dafa liggéeyal Yàlla sunu borom, dëkk ci di liggéeyal Yàlla sunu borom bay gis ne mi ngi am ngërëmal Yàlla. Yemut ak ki nga xam ne si day tëdd nelaw, gëstuwut, jaamu Yàlla ju mat sax maam matalewu ko. Waxtu woo ko woowee da nga ko jot. Yemut ak ki nga xam ne si am na ci waxtu woo xam bu jotee da koy jox Yàlla. Man Sëñ Xaadim, man boo xoolee sama bët yii nii xam ne nelawuma nelaw bu doy. 2 heures ba 4 heures du ma ko tëdd nelaw. Julli fajar ba noppi laay door a dallu, te 8 heures dana fekk ma jugaat. Kon damaa sonn ci jaamu sama borom di sàkku ngërëmam, te ngërëmal Yàlla moo ma mën a may képp ku ma ñaan aajoom fajo. Te damaa gëm ne nag mbindeef moo xam ne Yàlla sunu borom nëmmut a faj ay aajoom, bu maanaam bu ñu waxtaanee duñ juboo. Ala kulli xaalin képp koo xam ne Yàlla sunu borom dogal na mu ñëw ci man ñuy waxtaan man ak moom, wallaahi alxasim buñ juboo aajoom dana faju. Aajoom dana ak aajo ju mu mënti doon nag, ba mu des boo xam ne day rey nit wala day féewale nit di dëddalee nit, yooyu moom doxuma ci moom. Ku koy dox na nga dem ci njabarkat yi nga xam mën nañ lépp, waaw.
Macha Allah, yéen a ko dégg muy Serigne Modou Touré, wax dëgg Yàlla nekk ko Yàlla may ci wàllum ñaan ak ci wàllum seet. Bu ngeen déggee wax kàddu yi mu fi jëkkati ni ngeen xam ne du kàddu yu tàppale tamit, du kàddu yoo xam ne dañ koy làmbatu. Wax dëgg Yàlla, kon numéro téléphone moo nekk noonu si écran ba ngeen ko soxlaare, bu ngeen ko woowee incha Allah ak fu ngeen mënta nekk si àdduna, moo xam Sénégal moo xam bitim réew, su ngeen jëflantee incha Allah doo ko réccu. Sëñ bi, bàyyi nga wax kàddu mujj bi rek.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Li nga xam ne si daal moom lay tëjee samay kàddu, muy sama mbokk sëriñ si, nañ rafetalaat bu baax a baax doxin wi, ndaxte man de li ma doon dégg gëwuma ko woon, waaye mu mel ne daal doy na waar lool, ndax ay nit dañ may woo daan ne ma yónnee nañ sëriñ diw seen alal ñu boleke ko. Nit ki nag boo demee ba génne ci télévision daan ne man nga, wax dëgg Yàlla képp koy jëflanteel la nga koy jëfal bu ko gisut war nga koo mën a delloo alalam, ndax yaa ne ko man nga bam ñëw ci yow. Ñaareel ba tamit nit ki ñëw dafa jaaxle, am yaakaar ci yow. Léegi nag bu fekkee ne dafa am yaakaar ci yow, yow nga ñëw yokk kay problème, loolu tamit beneen mbir la. Nañ ciy rafetalaat bu baax te xam ne yowmal xiyaam daal mi ngi ci sunu kanam.
Te Yàlla nee na yaxlamuuna maa laa tafxaluuna innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jaahim. Te Yàlla wax nañu ci alquran wax joo xam ne neex naa dégg, ndax nee nañu afala yatadabbaruuna alquran, na ngeen seetantal alquran, am xalaa qulubihim axfaaluha, am seen xol yi dafa tax dafa gumba. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax, ndax Yàlla nee nañu la am na jahannama minal jinnati wan naas. Waat na ci màggaayam ne keroog yamal xiyaam dana feesal dell sawara ci diggante nit ak jinne. Kon amul kenn ku mën a taxaw waat ne da nga ci mucc. Kon nañuy rafetalal. Dërëm boo lekkal doomu aadama fii ci neen, ëllëg da nga ko ko fay, ndax Yàlla nee na la laa taakuluuna riba, bu leen lekk riba. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Di wax ne ñi nga xam ne Yàlla sunu borom dogal na ay borom yi kër lañ, di leen baaxee benn mbir rek. Képp koo xam ne yaa ngi xëy suba def ko, wallahi dépasse dana la yomb, doo ko ñaantooti fenn. Muy wa baarik lana allahumma fi jamihi kasbina wa xullahu qudal usri yaa yuuxu armaxat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaleykum salaam wa rahmatullah.